Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yokk siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, di internat yi waa Xikma taxawal ci Touba ak ci Thiès, ñoo leen di baaxee xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tuttànk ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, wala xikma yu amati solo, tuddee ko sabablu. Sabablu, mbokk yi, sabablu dafa war ab jullit, te àdduna sabablu moo fi jariñ nit, àllaaxira itam sabablu moo fa jariñ nit ci jaamu Yàlla. Waaye sabablu day teggiin, mbokk yi, yu dox sunu diggante ak sunu Borom tabaraka wa taala. Donte am na ñoo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala mën na leen a defal kashfu wala mu muril leen kiiraay yi nga xam ne nii moo dox diggam ak mbiri àdduna yi nga xam ne nii moom la ñuy dund. Ñu mën cee tegtaloo waxi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jam waxoon ne: at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man daxafa an xaali fala yadulfa an sunnati. Wakiirlu ci Yàlla de mooy sama mbir, nga xam ne nii du ma jàpp mukk ne sawara mooy lakke, wala lekk mooy reggal, wala ndox mooy màndal. Ñi suñu Borom tabaraka wa taala may ñu àgg foofee, xam nañ ne yooyu ay sabab la yu ñuy jaar, waaye lay reggal ak lay màndal ak lay lakke ak lay raye, loola sirru la boo xam suñu Borom tabaraka wa taala moo ko yor, nam ko roccee woon ci sawara wañu sànni woon Seydina Ibrahima alayhi salaam. Kon nga xam ne ni sawara du lakke bu soobut sun Borom tabaraka wa taala, ndox it du màndal, ak lekk itam du reggal. Gaa yi nga xam ne àgg nañ foofu nag, nga xam ne ragaluñu lu dul seen Borom tabaraka wa taala, gaynde ak muus lañu yemale, ndax ñoom Yàlla rek lañu ragal. Moo tax lépp lu leen gis da leen di ragal. Wa haytuma taqaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfika wa kullu ahad. Te sunu waa ji Cheikh al Xadim, sunu Borom tabaraka wa taala baaxee woon ko mu bokk ca ñooñee. Moo tax gaynde ñu ko daan booleel ak nag yaag ak xajak luñ ko mas a booleel, loola da koy ragal ngir ragal ga mu ragal boromam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax na nag: képp koo xam ne mënoo àgg foofa nag, sama sunna moom bu mu la raw, ndax sama sunna mooy sabab yi. Sabab yi, mbokk yi, nañuy sabab, te sabab gi ñu ànd ci ak gëm Yàlla ak yem fanu sunu diine yem loo. Sunu Borom tabaaraka taala di wax na ci Alquran ne amul lenn lu ngeen di bëgg lu dul ne sunu Borom ay magasin la ci am yum doyewu dara, waaye nag lenn du ca wàcc te wàccam jotul. Buñ demee ci suratul Hijri aaya 21, dafay wax ne: wa in min shay'in illa indana xazainuhu Wa ma nunazziluhu illa bi xadarin maalum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay waxtaan ak saxaaba yi ci foofu mu àggoon ak foofu mu tolloon, da leen wax ne suñu borom noppi na ci lépp, ak xalimaam fendi na lépp, bind na ko. Kii day baax wala kii day bon, kii àjjana la jëm wala sawara la jëm, wala kii lii dana ko dal wala du ko dal, noppi na ca ba du ko bindaat, noppi na ca. Lenn ci saxaaba yi ne ko waa kon ñun tey ñoo toog rek nekk ab dogalam ci ñun, ndax gannaaw noppi na ci ñun. Mun a déedéet, u leen ko defee noonu. Kullun muyassarun lima xuliqa la, kenn ku nekk la tax suñu borom bind la dala ko yombal, dala yombalal yoon wa. Kon jaar leen ci yoon wu baax. Waaw, jaar leen ci yoon wu baax. Jaar ci yoon wu baax kat mooy maye ak rafet njort suñu diggante ak suñu borom tabaaraka wa taala ci am àjjanay ëllëg ak dajeeg ngërëmam, waaye moo nuy may rafetu njort itam ci ñuy faj sunu soxlay àdduna yi. Waaye du toog sunu kër di nelaw ne sunu borom tudd na ci man sama wërsëg, dana ma fekk ci sama lal may nelaw. Loolu moom kenn waru ko def. Mag ñi sax dañ daan wax ne Yàlla kenn mënu ko def loo ñaar yi, muy lum dogalut ak lu jotagut. Waaw, lum dogalul ak lu jotagut, mag ñi daanañ ko wax. Moo tax bu ñuy ñaan ak lépp lu ñuy wut nañ ci boole ay sabab. Sëriñ Malick Basin Si daana wax ne suñu borom day jullit bu ko ñaan sa aajo, jullit bu ko ñaan aajo dana ko faj. Waaye ñett yi moom faaw mu nëbbu la ko, mooy sa aajo ji kañ la koy faj, fu mu koy faje ak nu mu koy faje. Loolu moom mbiram la, waaye la la war mooy ñaan ko sa aajo te dox jëm ca nag. Bu ko ñaan ba noppi daal tëdd. Ndax nee na yonent bi bu la ma sama jaam ñi laajee kat, nee leen ko jege laa, damay nangu ñaanu ku ñaan. Wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i isa da'an. Sëriñ Moustapha Sy daanañu wax ne la tax isa da'ani nuun ga ñu xaajale ko ak yaaga ko xëcci su borom lam lañ ci jublu wax mooy booy ñaan sa borom nga wéetal ko nag, bañ ko boole kenn. Boo ko ñaanee dëggi dëggi ñaan ak loo ko mën a ñaan dana la ko may. Moom koy nam la koy mayee nga dul xam ak fu mu la koy mayee, kañ la la koy may. Kon nañuy sabab te di ko teg ci aw yoon, di ko teg ci ngor ak diine, tey rafet njort te xam ne sabab rek moo ñu ci war, waaye aajo suñu borom tabaaraka wa taala rek moo ko mën a faj. Yàlla nañu ko fajal ci barkeb Cheikhul Xadim. Bu subaa ñu andiwaat beneen waxtaan ci sabablu incha allahu. Ñoo ngi gën a tàllal loxo mbokki jullit ak mbokki taalibe yi nag ci sabablu gi ñuy sabablu ñun ngërëmul Yàlla ak may ëllëg ci daara ji nga xam ne dañ koy tabax di ko liggéeyale Sëriñ Tuubaa, di ko liggéeyale alxuraan fii ci Tuubaa, muy daara alxuraan ji waa Xikma di tabax ak jullit yépp. Te sëriñ bi jox ñu ci ndigal ñu teg xeer wa tàmbali ko ba fi mu toll nii ñoo ngi ci. Li fi mbokk yi jot a andi jëndee nañ ko ciment ba mool ko di néeg leneen, ndax liggéey bi liggéey bu rëy la boo xam ne ni ma koy faral di waxee jullit yépp xaj nañ ci. Kon nag ñoo ngi ñaan lu ci waay mën a def, moo xam xaalis la, moo xam ciment la, moo xam lu mu mën di doon rek ci loo xam ne ni dana jëm ci luy yewenal kër gu ñuy liggéey te doon mu doon këru alxuraan, boo ñu ko joxee dees na la ko ca defal. Lu mu néew néew suñu borom tabaaraka wa taala xeebu ko, lu mu bari bari itam xaj na ci liggéey bi. Ku ci def dara Yàlla na ko suñu borom ful ba mel ne yow rek yaa ko def. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Numéro boobu am na Wave, am na Orange Money, wala nga woote ci 77 308 19 20. Numéro boobu Wave rek la am. Xikma la lay tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañ ñi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.